Daal dina ñëwaat kon Fatou, ni nga ko waxee, mbënn mi ak jafe-jafe yi askan wi nekk ci mbënn mi di jànkoonteeg, muy loo xamante lu doy waar la. Gis nga ko, bébé bi dafa tëmboon ci ndox mi ci ay seede ba léegi, ba tax na kon manifestation yi baroon na, autoroute à péage bi ñu daal di koy bloqué, ba ci cortège ministre de l'Intérieur moom mi daal di ñëw, nee na ak matériel am, ñu daal di koy kon mobiliser. Journal bi daal dina ñëwaat tamit ci Dakar Tambacounda, saxaar gi léegi tey kon mu daal di rek tàmbali, ba tax na kon daanaka def nañ ci 1935 milliards yoo xamante ni président Macky Sall moo ko ci dugal. Détail montage financier bi, directeur général bu chemin de fer bu Sénégal di Kibili Touré wax na ko ci journal bi. Basket bi ngeen doon wax sànq ak voyage bu métti bi suñu équipe nationale démb tamit bi ñu jongante ci xaritoo ak waa Rwanda, ñoom ñoo mujj a gagné. Gorgui Sy Dieng moom mooy patron bi. Kenya plutôt. Kon Gorgui Sy Dieng moom moo nekkoon patron bi. Et puis tendance bi mi ngi wàcc ci coronavirus bi, quatrième vague bi. Professeur Massamba Diouf, épidémiologiste, nee na moom dàqun kon éventualité quatrième vague fii ci Sénégal. Ginnaaw L'Obs, suñu wax ci Enquête ak tamit ñàkk gi nga xamante ne nemmeeku noonu ko ci mbay mi, engrais bi jëm ci engrais bi, ba tax na kon jaaxle nañ trop ñoom ba baykat yi. Gis ngeen ko ni góor gi sëgg ak tool bi, dafa mel naataange xaw na faa manqué. Journal bi daan na ñëwaat tamit ci li nga xamante ni mooy solution nguur ak Sénégal di wër ngir mbënn mi fii ci Sénégal, delloo ndukkal Amath Dansokho moom mi génn àdduna boobaak léegi xaw naa matab diir fii ci Sénégal. Ñu wax ci Quotidien ak tamit ba léegi mbënn mi, gestion des inondations. Mu mel ni kon pompe yi daal moom li muy jur askan bëri na trop, mooy pompe ndox meeg plan Orsec yu dul jeex. Daanaka ci 10 at yi ngi ni def nañ ci junniy milliards. Gis ngeen ko noonu, 16 at la sax, 5000 milliards, waaw, la dañ ci daan def ak askan wi nga xamante ni mer nan ba sax démb kon péage bi ñu daal di koy bloqué. Ministre de l'Intérieur gis ko moom ak kosam, ba tax na journal bi dana moom it il a eu chaud hier. Ak tamit beneen ci wàllu tolluwaayu mbas meeg situation des entreprises, mel ni kon bay di añ moom it mi ngi ci biir di jox xalaatam ci doxalinu loolu. Journal Le Soleil ba léegi rek ak ministre de l'Intérieur ak délégation am, ñi ngi patax ñi ndox mi, ñoom di ci xuus jëm kon ci moyens yi nga xamante ni nguur ak Sénégal mobilisé na ko. Plan Orsec ñu daal di koy déclenché kon ci samedi ji, ba tax na kon moom jëwriñ ji doon demeeku tolluwaayu mbënn mi ak tamit naka lañ def ba askan wi jóge ci boobee ndox. Le Soleil tamit ginnaaw moom ñu wax ci Libération ak manifestation yi nga xamante ni askan wi génn nañ ko. Waaw, journal Libération, askan wi gis ngeen ko ak autoroute à péage bi nin ko bloqué démb. Mel kon banlieue bi meram daal nañ koy wane démb ak manifestation yoo xamante ni ca Langsar, Thiaroye, jëm kon ci Tivaouane, Diacksao, Diamaguène, fépp daal bloqué nañ autoroute à péage bi. Kër Massar moom sinistré yi ñoom it daal dinañ ni baare yoon wi. Antoine Diome moom nee na bëgg nañ mbir yi gën a bari. 3FP tamit daf mel ni ay jafe-jafe am na fa, directrice bi ma ngay def lu ko neex ca kër ga. Tribune moom borom la def ci xëtam muy Bougane Gueye Dany, ñu daal di koy convoqué tey ca sûreté urbaine ndax rek affiche yi ne da koo def ci mbeddi Ndakaar yi di xiir ngone yi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi. Inondation yi doon wax, maanaam mbënn bi am na ay dégâts yu mu jur nag, rawatina kon dem beeg dikk bi ni mu tàgga témbee, ba tax na kon paas yi gars yi yokk nañ ko jëm kon ci transport bi fii ci Ndakaaru. Banlieue bi tamit mer nan, journal bi moom moo ko wax, muy révolte boo xamante ni rek ngir ñaawlu mbënn mi ak tolluwaayam. Ginnaaw Tribune, la Walf moom daal di ñëwaat ba léegi ci dégâts inondation yi, banlieue bi, révolte bi, maanaam fépp gi nga xamante ni askan wi fipp noonu ko, ba tax na kon ñu daal di bloqué cortège ministre de l'Intérieur bi demoon démb ci banlieue bi di nemmeeku sinistre yi ñi loru ci mbënn mi. Ak tamit leneen muy coalition bi nga xamante ni bari nañ trop yi koy nemmeeku ci kujje gi. Stratégie bi nag boo sàgganul mën naa jural njombe kujje gi. Waaw, rawatina Jean Charles Biagui di politologue, moom nee na rek lii moom jeu bi lañ faussé, ndax léegi bëri na trop li naan ay ànd boo xamante ni contre nature lañ ko tuddee. Bi ci mujj mooy diggante Khalifa Sall, Karim Wade ak Ousmane Sonko. Ginnaaw Walf, journal Les Échos, ñaari xët la. Benn bi moom mooy mbënn mi, askan wi daal di fipp ci banlieue bi. Antoine Diome moom it xuus na ci moom ak délégation. Autoroute à péage bi ñu daal di koy bloqué, ay affrontement ñu daal di koy nemmeeku. Borom saret yi léegi daanaka 100 ngir nga traversé la ni ngay fay, muy loo xamante ni kon ñoom it dafa mel ni ñu ngi gis seen bopp ci boobee mbënd. Abdoulaye Diouf Sarr moom it dafa mel ni ci wàllu xëccoo mairie bu Ndakaaru yéen a ji wax na ko, ak tamit kuréel gi nga xamante samp nañ ko, jàpp ni Ablaye kon Dakar moo ko soxla ci gis-gisu ña sos boobee kuréel. Ba tax na kon journal bi ne mi ngi am longueur d'avance ci ay wujjam ci biir mouvance présidentielle bi. Ginnaaw Les Échos, journal Laas moom it daal di ñëwaat ba léegi rek ci déclenchement plan Orsec. Mu mel ni kon finance yi mobilisé nañ, waa ministère des finances, lu toll kon ci 27 yu toppas lëf ci ay milliards yoo xamante ni ci fonds propre ñu nar ko dugalati ci mbënn mi. Ba tax na kon journal bi daal di ci fab gëstu. Et puis tension bi, visite ba métti woon na trop bu Antoine Diome, mi ngi nii di xuus mook Omar Gueye ci ndox mi. Ginnaaw Laas, Vox Populi moom jox kàddu gi Alioune Fall, moom conseiller la ci présidence de la République, ne inondation yi, maanaam mbënn mi moom, problème mondial la, yemul rek Sénégal, comme ni ko corona mel. Gis ngeen ko noonu, banlieue bi moom gone yi mer nan ba démb wane nañ ko ci ay manifestation. Jëwriñ ji nga xamante ni mooy jiite bi réew moom it ma nga ca woon, ba tax na moom it yuuxoo nañ ko fa ci zone sinistre yi, moom Antoine Diome ak maskam. Ginnaaw loolu, journal, oui, les Sources A moom it ba léegi rek Ablaye Diouf Sarr ak ñi koy jàppale jëm kon ci ñi nga xamante ni moom mooy kuréel googu Ablaye Dakar moo ko soxla, ñoom lan samp ngir rek jiital ko ci mairie bu Dakar. Source A daal dina ñëwaat. Antoine Diome neen déglu na askan wi, am na ay digge yoo xamante ni joxe na ko fa. Raoul Mendy moom it ginnaaw dëj bi ko dal ak tiis wi démb nag, wax dëgg yàlla moo ne na lu am solo ca match ba Sénégal ak Portugal ci beach soccer. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram, justement record ak Sadio Mané mi nga xamante ni kon fekki na rek ñi nga xamante dugal nañ lu ëpp kon 50 bi ci Premier League bi ak bit bu rëy bi mu dugal démb. Ngeen gis ko noonu, moom numéro 10 bu équipe nationale bu Sénégal. Sabali ak Gassama dafa mel nar ñoo teew ci match bi nar a dox diggante Sénégal ak Togo. Sabali moom sax moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Stade. Gis ngeen ko noonu, comme du ñëw, ban alternative la Aliou Cissé war a am ngir remplacer ko, moom Sabali moomu? Sadio Mané ak Mendy ñoom it am nañ taxawaay bu am solo. Clean sheet ba ah mooy mu faat sa gardien bi ak Chelsea moom it dafa mel ni Lukaku dugal na, ndax mi ngi nii di bàkku. Jeexale kook sunu làmb, keneen kuy bàkkoo nga ni muy Eumeu Sène. Ah, mu mel ni kon enfant terrible la ko tuddee, éternel combattant ak ay jaloore yu bëri yoo xamante ni moom def na ko, histoire am boo xamante ni kenn mësu ko xam. Journal bi daal na ñëwaat moom sunu làmb.
Tey de yem nga ci yéen kaay ak la ñu bind. Jërëjëf Chérif, ñu jaajëfal la bu baax. Mortala, à demain incha Allah. Pafara, demain, à lundi incha Allah ci beneen rubrique sport. 7h40 jot na équipe.